Wa innani bismil ali la tàmbale qasidati, ñaan ko mu may ma yeggale. Musalliyan ala nabi, sun sang ba, njolooru diina leera may tal jant ba, Muhammadin safiina al muxtaari wa alihi wa sahbihi al axyaari. Li fekk pitax tàgg di sab ci kaw garab, ñuy bind boole ay wolof ak i arab. Nasiixatun lay bëgga door tey baalu góor ak jigéen ku dëkk biir Sénégalu. Tàggu kilifa diine yi ak yooyu aada, ñaan Yàlla way wi am njariñ am fayda. Jaxaltuha mahabbatan sun réew mi dem ci kanam lu ñul durax suñ meew mi. Li ajli zaaka moo waral may woote tey laa webir bañ ak sidak ay wuute. Fa kulluna ra'in la war na ko sàmm, jur gu mu am buñ ko defee am jàmm. Tey ma fi saam ay nar na ngeen ñëw teggi, ku nekk xàmmee nga sanar bu ko jéggi. Ma njëkk a teggil doomi réew mi politique, ñëkke ci ñoom suñ njiitu réew mi ñu fi teg. Yow njiitu réew mi del yereme tay baale, njiitu réew mi suñ soxlay di ko faale. Soññal gouvernement bi ñiy gën a farlu, aaja nit ñi nañ ci taxaw gën a fuglu. Courant bi, mbay mi, napp geeg wér gi yaram, bu lii matee doomi réew mi dañ la gërëm. Na ngeen dagal boroom juri fuñ sàmm, mooy tax ba ñoog boroom tool yi am jàmm. Njiitu réew mi suñ daara yi jàppale ko, suñ ñaan yi ñuy ñaan réew mi muuteel la ko. Galla dimbalin suñ jeunesse bi am bilaa ci ay moyen, kon danga am ngeen di bilaa. Woowal sa opposition ñu tax ngeen dialogue, réew mi bil xeeb chef de quartier bab délégué.